Lañ dénk liggéey bu am solo ci wàllu impôt, waaye tamit fexe ba xool nu ñuy yore suuf si. Waa DGID nag ñoom dañuy amal liggéey bu am solo ci lijjanti koppar yi nga xam ne moom la nguur gi di liggéeyee. Ci weeru janvier 2024 nag ba ci weeru juin bi ñu génn nag, lu ñu nemmeeku mooy lu ñu dajale ci koppar xayma nañ ko ci 1300 milliards. Lii nag suñ ko méngalee ci waxtu wi daaw, am na yokkute boo xam ne ni nemmeeku nañ ko.
Ci fii ñu toll ci at mi, daaw foofu la ñu toll woon, liñ ci dolli fi mu toll nii mat na 93 milliards, mu di 93 milliards. Te mën naa ne sax mois de juillet bii nga xamante ne léegi ñu jeexal ko, buñ ko ci boolee romb nañ foofu, ndax li ñuy romb ci par rapport ak li ñu collecté woon daaw mat na lu mat 115 milliards, loo xamante ne def nañ ko lu ëpp lu ñu defoon daaw. Loolu lépp di wane d'abord économie bi, Yàlla dogal na mu ngi dox ci fànn yenn fànn yi ba ñu mën a lever impôt bi.
Liggéey bi naam am na solo, waaye nag am na lu bëri loo xam ne war nañ ko def ngir fexe ba dajale li nga xam ne nii moom lañ leen sant.
Ci suñu bëgg-bëgg, incha Allah, ak li nga xamante ne sas nañu ko, mooy ñu def 2000 milliards ak 700 milliards. Loolu mooy loo xamante ne ñu ngi ci liggéey bu baax ngir fii ak at bi di jeex mu nekk loo xamante ne danañ koy dajale te du gaañ kenn. Ku ci nekk la nga war a fay, ñu fexe ba nga fay ko. Ñi nga xamante ne ñu ngi doon fay te li ñu war a fay yëpp ñu di ko fay, ñu gën leen a yombal seen fay ci wàllu waxtaan, ci wàllu xarala, ci wàllu dalal leen. Ñi nga xamante ne daañu ñu fay, ñu dem di waxtaan ak ñoom ngir ñu ñëw ñu fay.
Fàttali nag ren amal nañ liggéey bu am solo ci wàllu impôt foncier. Looloo war a sax waa DGID di ñëwaat ci li nga xam ne askan wi war nañ ko fay ci wàllu impôt ci wàllu suuf si.
Li nga xamante ne suuf si ñu dëkkee, am na si wàll boo xamante ne état bi responsabilité am la mu gérer que citoyen yi. Suuf soosu nag, kenn ci citoyen bu si bëggee jot dafay def ak état bi lu ñuy wax bail. Bail boobu, at bu jot am na lu mu ci war a fay si redevance. Bu weesoo loolu, nit ki suuf si moom bi mu ko moom, du fekkee ne tabaxagu ko, am na impôt bu ñuy wax foncier non bâti. Loolu ci gafaka ñi gox goxaan yi lay dem. Boo demee ba tabax ko, am na impôt bu ñuy wax foncier bâti. Boobu itam ci gafaka collectivité territoriale yi lay dem. Impôt yooyu nag, am nañ benn impôt bu ñu tàmm di àndal, ñu koy wax taxe d'enlèvement des ordures ménagères, ñu gën koo siiwal ci TOM. Li nga xamante ne dafay louer nit ngir mu dëkk, loolu amul TVA. Waaye nag du fekkee ne dafay louer ngir def benn activité, loolu kat am na benn TVA boo xamante ne yow miy louer dañ lay laaj TVA boobu nga collecté ko ci ki nga louer cantine boobu wala nga louer ko atelier bi nangam nangam. Ci wàllu dëkkuwaay itam, ñi nga xamante ne maanaam dañuy louer appartement yoo xamante ne meublé nañ ko ba pare, ñooñu am nañ TVA itam boo xam ne dañ leen koy laaj.
Ñaareelu pàcc at bi nag, ñi nga xam ne ni ñoom ñooy waa DGID, ñoom nar nañu wéyal liggéey bi. Solo si nag mooy fexe ba am li nga xam ne ni moom lañ leen sant. Li ni mel nag, pour mu am foofu ñu gën a ñaax askan wi ci solo si nga xam ne nii impôt am na ko.